Jàkkaarloog Tapha Tine. Sa Thiès a ngi noonu, ndeysaan. Oh, ñu wax ak paa bi, ñu wax ak paa bi, ñu wax ak paa bi, ñu wax ak paa bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ma doon laaj Sa Thiès tout à l'heure, Sa Thiès ay laa, Sa Thiès a ngi nii. Gis nga mu ngi wax téléphone, mu ngi sol yére bu bleu. Gis ngeen ko noonu, coupé na.
Du muy téléphone.
Mu ngi téléphone, coupé na. Mais mu ngi wax ak sa waay, xamuñu nag lu muy wax ak moom, waaye xam nañ ni daal lu si mënti am nag lépp ci làmb ji lay doon. Gis ngeen ko noonu, Sa Thiès a ngi noonu, Sa Thiès a ngi noonu. La ilaha illallah. Sa Thiès ana Baye Balla, Sa Thiès ana Balla Gaye, Sa Thiès woon ñu Balla. Sa Thiès a ngi noonu di saafante gaay. Sa Thiès a ngi noonu pour ñi ma doon laaj Sa Thiès léegi léegi. Gis ngeen ko, mi ngi noonu, génn na. Gis nga ngi sol benn ensemble bleu, def short wàcc, war na mën a ne tey dimanche la. Waaw, nu mu gën a féexee rek galayaabe. Mu ngi noonu nuyante naag gars yi. Saay duudu loolu nga may jox après. Waaw, mu ngi noonu. La ilaha illallah, lamb jaa ngi nii, lamb jaa ngi nii. Bu leen neexee dagg leen ko ngeen. Sa Thiès bàyyi ki ngay dóor, waaye dóor na waa ji, mais lépp ci foo la rek. Gis ngeen ko, mu ngi noonu.
Yow loolu Day door a yeewu amaat.
Sa Thiès a ngi noonu. Day door a yeewu. Non, mais ñi ko mën sax nelaw nañu. Xëy na kay dañ doon lëlu nekk ci yenn affaire yoo xamante ni lépp ci lamb ji lay doon. Gis ngeen, mais Sa Thiès it ku ko gis nii xam ni macha Allah, parce que moom it am na combat. Ah, ñu ngi daas fanaanal de. Sa Thiès a ngi noonu, Sa Thiès a ngi noonu, Sa Thiès a ngi noonu. Gis ngeen ko. Jërëjëf, jërëjëf saa.
Bravo, bravo.
Génneel ñu Balla rek, Balla rek am dese. Génneel ñu Balla, internet dañu ko nam. Génneel ñu Balla léegi. Moom it bu génnee ci kàlla Oumou Nabou Cissé nee na Balla rek. Yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir.
Looy wax ci combat bi?
Jërëjëf, baax na. Di ngeen waa kër gi ngi noonu.
Nee nañ waa bépp ñu baal ñu, dañoo am fan rek. Léegi léegi bi ñu jot a dal.
Waay waay.
Ba am ku doon jéggi laal caméra bi.
Waaw.
Mu am yenn souci.
Si si.
Ñu ngi leen koy baalu encore une fois.
Dëgg la, waa bi Média ñi nga xamante ñoom ñoo nekkoon ci direct bi. Xam nga nag métier bay demee nii. Surtout que fi ñu nekk ñun ñii, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet, du ñu gis, du ñu xam yan circonstance.
Dans la lutte avec frappe sénégalaise.
Duñ leen bàyyi.
Balla Gaye 2.
Bu ñu ko defee ngeen
À l'âge de 25 ans.
Wax woon ni ñambaat bi nga xamante ne xamee woon nañ ko ak lu ci mënti am rek, na nga def li muy war ba ñu xam ne waaw, yow mii def nga l'essentiel. Après nag Yàlla moo fi nekk, bu la mayee mu dolli sant, bu la xañee it nga dolli waat sant te préparé waat. Ñu rek la ñuy woowee li nga xamante ne moom mooy xam nañ ko, ndax pour dire vrai sax ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye amatul lu muy prouvé, amatul lu muy prouvé, ndax nee nañu couronne roi des arènes moom moo gën a mag ci li nga xamante ni moom mooy làmb, te am na ko déjà. Ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine moom moo amagul li nga xamante ne moom mooy couronne roi des arènes. Kon ki nga xamante ne moom mooy amatul lu muy prouvé. Xanaa kay mooy lancé bi nga xamante ne moom la nekk aussi tamit bëgg sampaat ki nga xamante ne moom mooy Guédiawaye, bëgg jëmmalaat ki nga xamante ne moom mooy ay supporteram, ndax boo xoolee ki nga xamante ne moom mooy rakkam dafa jóge.
Boo xamante ni tiisoon na ko lool diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène Sa Thiès.
Le chef
Kon tey ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye dafa war a bëre pour trois parce que nga xamante ne tey
Balla Gaye. Tey dem nañ defi recherche de, dem leen defi recherche de.
Gis ngeen ko.
Gars yi dañoo defi recherche de.
Xale yi ñu ngi dugg, ñoom ñooy jege ñaare Lii day Ku bokkul ci ñoom pour nga am fi accès.
Gars yi dañoo defi recherche de. Jox leen ma ko waay. Jox leen ma ko.
Gis ngeen ne ñoom ñu ngi nii, waaw, di Di def seen i affaire, waaw, pour dugg ci biir kër gi.
2009.
Waaw, muy wane ni daal
Jox leen ma ko waay. Le 3 mai.
Làmb ji door na.
3 mai.
Dëkkandoo yaa ngi Ñoom it noonu la ñuy sonnee bu làmb.
Le 3 mai. Gars yi demi nañ recherche bu ñëw.
Ndax des fois sama gars yi nga xamante ne ñoom ñooy barrière bi, ñu xam ku fi dëkk ku fi dëkk.
Kan moo ko
Ñoom daal
Patriote, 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 patriote LTM.
Ci loolu la ñu nekk, waaye daal ñooy waat nga xamante ni ñoom ñooy jege
Maa ngi continuer. Le 31 juillet 2011.
Ñoom ñoom ñooy.
31 juillet 2011. 31 juillet 2011.
Waaw, booy bi, waaw, parce que des fois c'est papa ji.
31 juillet 2011. Ñu continuer 31 juillet 2011.
Mel ne des fois gis naa ko papa ji mooy bi Dernier face à face bi moom ak Tapha Tine bi fii nii.
31 juillet 2011. 31 juillet 2011.
Guddi gi.
Ah, 31 juillet 2011.
Ah, Saliou Bari nee na 1-1 lay doon. Ma ni ko Ay waxtu yu néew ko xam 1 lay doon ba 2-0 lay doon.
31 juillet 2011.
Waaw.
Dañuy dem séddale ko booy. Dañuy dem séddale ko booy.
Waaw.
Leen gën a xam li fi xew, déedéet. Ëpp leen xam-xam ci li fi am, ëpp leen xam-xam ci li nga xamante ni moom la ñu war a wax, déedéet. Donc yéen it bu ngeen mënee dimbali, des fois dañu corriger nga ni ah, nii nii nga ko war a waxee, nii nii nga ko war a doxalee, dinañu gënal lool sax.
Fa la ñuy daje.
Mais daal ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan, waaw, pour mën leen satisfaire.
Ñu génn ko ay rond-point caméra affaire yooyu.
Mooy seen Sénégal 3 milliards. Lii la rek Abdoulaye Bari
Ñu daje rond-point caméra parce que làmb ji xam naa day teel a commencé.
Mais sant
Waaw, yow après nañ jokkoo rek ci kanam.
Le 22 avril 2010.
Sama jugee fii.
Le 22 avril 2010.
Ñëpp yéen ñëpp dina def